Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Yéen ñi siifar seen bii di dañ ak réer. Tey nag dañ leen bëggoon indil lan mooy siw. Siw nag bala ngaa jàpp danga koy def. Bala ngaa jàpp julli da ngay siw. Da nga war a xam lan mooy siw ak nan lañ koy defee ak man ndox moo ko war a def. Te nag dañ leen bëgg indil nan la ñuy siwee ba pare doog leen indil jàpp. Tey nag vidéo bi ñu indi nii mooy nan la ñuy siwee ak lan mooy siw.
Siw nag moo di boo sawee wala nga dox xaajo ba noppi, nga wut ndox mu sell moo xam ne melo wa ak cafka ga ak xet ga dara soppi ko ca, nga raxas sa xawra bala ca génnoon set wicc bala ngaa génn fa nga ko doon defee. Loolu nag la ca gën moo di nga yóbbaale ndox fa nga koy defee. Foofu nag bu dee war ak sopp nañu boo koy dugg nga jiital sa tànk càmmoñ, te bala ngaa dugg nga wax lii: bismillahi allahuma inni a'uuzu bika min al xubusi wal xabaa'isi. Waaye boo duggee ba ca biir nag dootoo ko wax. Booy génn nga jiital sa tànk ndeyjoor nga wax lii: bismillahi alhamdulillahi lazi ashaba anil aza wa afaani. Bu dee ab àll nag, bala ngaa wuññi sa xawara, maanaam bala ngaa génne sa xawara moom nga koy wax, ak boo noppee ba muuraat ko. Waaye boo doxee yooyu ba noppi door faa jóge di wuti am ndox, kon xëy na soow mi tax sa yére nga xam ne doo ko seetlu, loolu day yàq julli, te boo jullee sa julli du baax. Loolu moo tax siiw mat nay farlu bu baax. Bala ngaa siiw nag na la wóor ne saw ma jeex na, nga bës ko ratt ko ba mu set wecc, nga door koo raxas. Góor ñi nag yemuwuñu ci ferlu, am na ñoo xam ne war nañoo dox ab jéego jéggi ab diir door a siw, ndax mën ngaa siw ba pare sol sa yére di dox saw mi di génn, loolu nag moo koy waral. Boo siwee ba noppi nag am saw di génn ci yow te xëy na gaawantu rek moo la ko teg, baaxut. Bokk na ci ñi ñuy dóoree biir bàmmeel, yàlla na ci Yàlla musal. Boo siwee ba noppi nag nga door a jàpp. Ana nan lañuy jàppoo ak yan sart moo ci nekk? Vidéo bii di ñëwaat dina leen indil nan la ñuy jàppoo ak nan lañu ko defee, ñu leer leen ba mu leer naññ naññ, ndax bëri na ñu koy laaj.